Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Xam naa ne ñoo gisandoo ñun ñëpp genn gune gu ndaw goo xam ni yaakaar naa ne suy am 4 at ca lay yem. Dafa am ku ko génnee ci TikTok bi, wone ko, ñu wax ne dafa dawee ci daaraam. Xale bi tuuti na tuutaay boo xam ne bii ku am xol moo soo ko gisee di nga ko ñeewante. Ndaw si nga xam ne nag moom moo ko génnee, moom mel na ni weesu na fa mu waroon a yem, ndax sooy dox ci mbedd ba dajeeg gune goo xam ne gii mi ngi ci tumuranke. Yàlla dogal na tey ji technologie bi àgg na foo xam ne fii mën nañ ko daldi gis ci lu gaaw. La nga war a def su doon ci réew mu normal, danga koy yóbbu ci yoon, police wala gendarmerie. Su fekkee ne tam danga koy génnee ci réseaux sociaux yi, nasaraan yee nga xam ni ñoom dañuy jëfandikoo seen xel de, dañuy voiler kanamu xale bi, ndax àddina day dox te kenn xamul lu ëllëg ëllëgee. Danañu fexe rek ba màndarga yu ñu ko mën a sukkandikoo ba xam ne ku koy xool xam ne kii sama dooma wala doomu diwe, xàmmee naa ko, waaye dañuy voiler kanam. Kon njuumte am na foofu. Ngay wax ak koo xam ne kii xaleel la, xamul sax ay atam. Bi nga ko laajee, 2 at la wax ne moom la am. Après mu corrigé ne 4 at. Ñeent yooyu nag moo gën a yenu maanaa. Ñaari moom ku ne xam na ne ku feragul moo koy am. Xaleel la boo xam ne bii déjà mi ngi am signes yi nga xam ni moom la feeñal. Am nay blocage, ma ngay dër di dóor loxo ba. At yu toll noonu nag, képp koo xam ni kii yaa ngi ci yóbbu sa doom daara, jële ko fu toll na Saalum ba Ndakaaru, xëy na cadre bi nga xam ne nga ko jëlee sax biyee ko gën a rëb, ndax ma ngay expliquer nee na am na fas wu ne ca wet ga. Xam nga kooku ku xam lan mooy dépaysement, di nga xam ne xale bi li mu ñàkk bari na lool. Kon xale boo ko yóbbu daara, na nga fexe ba cadre bi nga koy jëlee xaw a méngoog fa nga koy yóbboo ci anam yu bare. Man bari na ñoo xam ne ñii wax nañ ma ne dañ ma bëgg a jox seen doom. At ya laa bëggul woon, ndax jàpp naa ne man 3 at ak 4 at ku la ko jox gune yokk coono la lay def, ndax yaay sang, yaay yóbbu ca wanag wa, maternel lañ lay indil koo xam ne kii mënalul boppam te tollagul itam ci yeewu gum mën a jànge lu mu xam. Su fa defee 2 at, 3 at, 4 at, bu delloo ca kër ga ñu ne ko foo yem, mu ne day liifantu, parce que foofu la toll. Ñu ne waaw, moom lu mu fa doon def booba ba léegi. Nii de mooy Sénégal, nii mooy Sénégal. Fekk yow lim la ko jox ba mu la koy jox mënul dara. Ci 5 at wala 6 at ci la xale wala tàmbalee xàmmee. Boo ko joxee, bu demee vacances wala moom mu ñëw fa, foo toll su ko nee maa ngi yem ci a i u wala tatitu wala a i u wala fa fi fu, mu ne sama doom jàngul. Fekk boobu loolu la tollool ci xelum gune. Ñu ñëw ci xale bi ba tey. Ndaw si daal di koy génnee ba wax ca loo xam ni wax loowuñu ko ci commentaire yi. Gis ngeen nit ñaa ngi koy commenté di ca wax lu waxuwul.
Jàng daara nag moom yàgg nañ cee dugal yu ni mel. Diirub 30 wala 40 at yi paase, am na ay programme yooyu la mu gën a nuru mooy di xeex daara ak lu laal ci diine. Ñooña nag seen taxawaay weesuwul di seet daal ak a loqatu yu ñuy mën a génnee yu ñaaw. Dóor nañu xale bi, xuri nañu xale bi, gaañ nañu xale bi, ak sëriñ ba àgg na ca xale ba, yooyu daal la ñuy lijjanti. Te état du Sénégal tàmbaleel nag ca Senghor ba fii ñu toog, seen yitte mësuñu koo def ci daara. Léegi lañu commencé, te xam naa ne liñ ciy def nii politique la gën a nuru. Waxoon naa ko fi ci ginnaaw ay nit yu fi ñëwoon, ma ne leen état bu waxee ne day dimbali daara yi, danañ ma jaaxal man, danañ ma jaaxal. Ndax ñoom daara ya nga xam ne ñoom la ñu reconnaître, muy école française yi, di lycée yi, di collège yi, di université, la leen fa war nanguwuñu koo def. Waxuma ne mënuñu ko. Ba ci université bés bu ne nga dégg ñu ne ñi ngi grève, ñi ngi xaañante, ñu nga leen di fital. Kon ñooñu bu ñu génnee ne dañuy dimbali si daara, ku amum xel sam xel dana am lu ca ñaaw. Te ndaxam moos parent bu nekk nag di citoyen sénégalais waroon ngaa mën a am opportunité, am chance, sa doom ji boo xëyee ne lii laa ko bëgg a jàngali, nii laa ko bëgg a yare, état jàppale la ca noonee li fekk loola nekk na ci lu jaadu. Te jàngali sa doom alquran, jàngal ko xam-xam, ñu yaral la ko yar bu méngook yar bi dal sam xel, loolu ku ne am nga droit ci loolu. État nangu cee def ndimbalam. Ñi taxaw di wax itam ak a joxoñ baaraam, loolu ñuy wax grande gueule rek, ñoom it defaluñu daara leen, jéemuñu ko, bëgguñu ko sax. Kon nag mbir boo ko bëggul, lay ngor tey njub mooy nga maandu ca. Xale bi li ñu ko def tooñ am na ci, ndax indi nañ ko foo xam ne fii sax mënuñu koo surveiller, mënuñu ko surveiller. Xale nag boo ko yóbboo fu ñu ko mënta surveiller, danger ñëw na. Ndax daara ja ba mu fa jógee ba damuy tàlli tàbbi ci loxos ndaw soosu, lu ne mënoon naa xew, lu ne mënoon naa xew. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay sëriñ daara yi, ñoom laay soññaat, ngeen di xool xale yi ñu leen di jox, ngeen di xool xale yi ñu leen di jox. Xaleel am na âge boo xam ne bu fa tollee boppam bi dara mënu caa dugg, te coono la lay jural. Képp moom la lay jural ak coow ak mbamb. Bu ko defee xaar bañ mu tolloog war a mën a jàng, ñu indil la ko, la nga ca war a def nga def ko ca, fu mu yem ñu xam ni foofa la yem. Ndax bés bu ne yow miy jàngale nga ciy jànkoonteeg loo xam ne lii yaag suñu borom képp yéen a koy xam. Suñu ñaareelu tomb ak yéen lu gàtt lay doon itam, ndax mel na na Modou Fall am na lu mu wax ci bënn gi ñuy bënn ay làmmiñ ak bakkan ak nopp ak jumbax ak yu ni mel. Yéen a ngi koy gis ci réew mi. Jigéen bu bënnee jumbaxam, wax ja dootul jumbax bi, du dootul bënn ga, wax ji mooy feeñal gi. Loolu mooy wax ji. Kon foofu duma ci sori. Jumbaxub jigéen warta génn ittifaaqan. Bënn bi nag su fekkee ne tuñam la bët, wala mu bëtt noppam, wala mu bënn bakkanam, wala mu bënn xefam, wala mu bënn làmmiñam, ñoo yem. Am nañu ko yéegee ci Aaya Alquran boobu di wax naan dañuy soppi bindub Yàlla. Ku bënn sa nopp, ku ko bënn rek soppi nga bindub Yàlla. Kon nopp beeg bakkan beeg làmmiñ wi ñoo tolloob àtte, kuy àtte loolu ngay àtte. Ndax bindub Yàlla bi moom, suñu ko dugaloon foofu nag moom dana bari lu ñuy wax. Dana bari lu ñuy wax, ndax Yàlla nag bi mu lay bind moom dalaa wàccee, indi laak lépp, indi laak karaw nga judduwaale ko, indi laak xef, indi laak leneen ak leneen ak leneen. Loo ca laal mën nañ koo tuddee soppi bindub Yàlla. Ndax nag lu ci nekk suñu boroom moom su fa warutoon am place du ko fa def, su fa waruloon am place du ko fa def. Te noona muy bindoo Yàlla xam na ko, moom mi nga xam ne moo ko bind. Kon loo ca laal, su fekkoon ne dañuy yéege, mën nañ ko caa yéegee, mënoon nañ ko caa yéegee. Parce que nag Yàlla moom bi mu lay bind akub sikkim, sikkim la la bind. Waxu ko ci Alquran ne da ngay wat sa sikkim bi, waxu ko de, waxu ko de. Boo ko laalee kon est-ce que duñu wax ne dangaa soppi bindub Yàlla? Kon dama ni jigéen moom li war a feeñ ci moom daal moo war a feeñ ci moom. Li warut a feeñ ci moom warut a feeñ ci moom. Ñu bënn ko ak ñu ñàkk koo bënn ñoo ca yem. Bu dee làmmiñam la bënn, day wax. Su waxee loola feeñ. Su dee xefam la bënn wala mu bënn kaw yéenam yi, loola lépp mënee su ko indil baatub xaraam. Xaraam man nag foofu laa am problème man, ndax lu xaraamul dagan na, point final. Mu des nag ñu koy sib. Sib gi lan lañ koy sibe? Mooy ndax lii méngoo na ak li jekk ci pénc mi. Ndax urf sharia da ko jàpp. Mooy lii, est-ce que baaxoo nañ ko fi? Est-ce que baaxoo nañ ko fi? Suñ ko fa baaxoowul dafay choqué. Am na lu dagan ci shariatu nabil Mustafa, te soo ko indee fii ci suñu réew mi, suñu baax ñun da koy dàq. Suñu baax da koy dàq. Benn misaal: góor bu fasee soxnaam, soxna soosa dagan na ci rakkam wala magam. Waaye bés boo ko defee da nga jur loo xam ni daray àddina jaru ko. Bu ko defee Moodu lim ci wax naan bésu penc ma la ci yonent bi wax xadis boobu, doo ko indi di ko méngale ak koo xam ni kii dafa bëtt yaramam. Déedéet, bëtt yaram du échantillon yu ku nara dem safara. Loolu moom Moodu danga koy indil nag dalil bu wér, teg ko ci kaw taabal ji. Diine ji du wax sa xalaat, du wax sa gis-gis, ay texte la. Soo bëggee dimbali sa bopp, dimbali nit ñi, saa yoonee nangam ji danga naan fii la ko Yàlla wax wala fii la ko ak yonentam wax. Ñu ngi daaneele suñu kàddu ci liy xew ci jàkka yi. Ñu jàppe ko fowukaay nag. Joxoon naa ko fi ay jamono. Bërki démb def naa ci 3 fan lay toll, maa ngi seen kook ma nga taxaw ca biir jàkka ja, ay nit yaa ngay zikr jàkkaarloog moom di ko joxar bi, takk seeni rajo. Loola nag taxul ñu defar jàkka moom, déedéet. Jàkka du woon pour loolu. Jàkka noddu, liqaam, julli, sëlmal, dem ca leneen. Loolee ngay def jotewul ak jàkka ji dara. Kon jàkka du pour loolu. Lii ñu ci indeekus néew muy mayee ci jàkka ji, xaar mën a am mbooloo ak rendez-vous xay foo xam ne jullit ñi dañ fay dajee ndoo.
Loolu nag su demee ba mbëgg a déborder moom tamit, war a mën a jur ay problème ca biir jàkka ja, ñu cay wax ak a def luñ fa wër te def, def ko ca pénc ma wala defee ko ca kër ya moo gën. Loolu mooy li wóor lu kenn mënta teggi. Kon jàkka jooju nag ci biir Sénégal gii ngeen di dégg ñu naan lekk nañu xaalis ba, dëpp nañu kees ga, folli nañu imam ba nanguwul, imam bee dikk na imposé wu, jàkka ja xar nañu naar. Loolu day wax dëgg Yàlla du image bu rafet bu tax nit di xemmem dem di julli ji ca mbooloo ma. Ndax nag julli ci mbooloo moo gën cib jullit. Loolu lu sax la ci diine, lu kenn mënta weddi. Waaye da nga ciy àgg foo xam ni fii yow dootoo am xemmemteef, yow jullit bi. Su dee yaa ngi jëfandikoo sam xel te xel ma rafet, di nga xam ni jàkka yi teewlu fa jaadu mënatu la ne. Ndax ku nekk ngir rondi sa moroom, loolu ñuy wax se regarder en chien de faïence. Ku nekk yaa ngi ëmbal sa moroom, ku nekk yaa ngi xool sa moroom bët boo xam ne bii loola taxutoon jàkka jóg. Kon nag yaakaar naa ni dina baax sax nag ñu defaat états généraux. Su dee am na association des imams, ñu toog nag woote ci bërëb bopp imam yi ci Sénégal daañ fa xaj, donte dañ koy def ci stade wala ñu def ko ci salle boo xam ne bii luy imam ci Sénégal danañ fa dem wuy ji. Ñu seet nag luñ leen di defal renforcement de capacité, xoolaat seenum njàng, xoolaat seeni jikko, waaye xoolaat itam nag doxalin ba nga xam ne moom la ñuy doxale ca biir jàkka ya. Ndax nag bari nay dëng-dëng. Kon day nekk occasion ci ndokkeel suñu mbokk moo xam ne mii moo bind téere bi ñuy wax Targhibul Masajid ila tathiril masajid mimma qazaraha min munkirat wa mafasid. Téere bu am solo la boo xam ni Yàlla dogal na sama mbokk mu ne ca Cees, yal na Yàlla yokk wéram, moo ma ko baaxe woon. Am naa ci ñaari xaaj, ku ko yittewoo ma jox la benn bi, te mën naa ko laajaat sama mbokk moomu su fa amee ku ca bëgg ma baaxe la ko. Su fekkee ne day jaay ñu jënd, bu fekkee ne day maye ñu jël. Muy téere bu am solo nag boo xam ni li mu wax ci jàkka, wax dëgg Yàlla, am na solo lool lool lool. Yàlla konte rek muy lu nit ñi di yittewoo, ndax nit ñi nag fa njëriñ la nekk léeg-léeg duñu fa dem. Yàlla na nu Yàlla fayal suñu mbokk mi pay gu am tàmbali te amul yemukaay. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.